في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul suñu jaamu te jégal ñu. Ñu amaat yéen dikkaat ak yéen ci naafile yi nga xam ne moom lañ baaxoo indi ci Xuratul Ayni, di ko jëlee ci Xuratul Ayni bu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mu mel ni si tey ñoo ngi ci guddig 28. Mu ne ku julli ci guddig 28 ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci faatiyatu kitaab benn yoon, ak wattiini juróomi yoon, ak xul wallaahu ahadun juróomi yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Kon naafile gi loolu lay doon. Juróom-ñett naafile gi yi nga xam ne ñoo ngi ci guddig 28, naafile tey gi ñeenti rakka lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ci faatiyatu kitaab benn yoon, ak wattiini juróomi yoon, xul wallaahu ahadun juróomi yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Boo sulmalee nga jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala lu mën, nga jéggalu Yàlla loo mën. Nen ko ko def, incha Allah, suñu Borom dana ko jéggal bakkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj.